Macky Sall daf ma xam, Macky Sall daf ma faalewut, waaye man maa ngi ànd ak Yàlla, yonent bi, barakallahu. Macky Sall de gisuma ku koy teree bañ a posé candidat am, dina ko def.
Da nga koo gis.
Yaakaar ci Yàlla suma borom, ndax dafa am lu ma gisoon rek. Xam nga man moom falewu ma, ma wax doomu aadama yi, man faluma kenn, folliwuma kenn, ñu xam loolu. Taw na ndox mu baree bari, macha Allah. Nañu xam ne man faluma kenn. Su ma mënoon fal kenn, damay fal sama bopp, doon présidente de la République du Sénégal. Kon su boobaa ñu xam ne lépp dëgg la, ñu xam ne may jàmbaar, danaa gérer dëkk bi ba lijjanti ko ne koroj. Kon du ma tëju ci biir palais bi rek, muy génn. Maanaam li ma gisoon Macky Sall ak Marème Faye Sall, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Am na lu ma dégg ci moom, après ñu ñëw ci loola. Ma gis ñu teggale seen ñetti kees, ñetti kees, kees mandat la. Ca Abdou Diouf laa ko gisee. Billaahi wallaahi watallaahi, man Macky Sall woowu ma, mayu ma juróom. Waroon na ma recevoir, mais recevoir ma. Li ma gis laay wax de, bu ma kenn mere. Alquran laa tiim, alquran moo ma gënal Macky Sall, muy Yàlla, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moo ko wàcc, jël yonente bi teg ci. Ñaari ñoo fi nekk, Yàlla, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma gisee ñu yore ñetti kees, Marème Faye Sall dafa bëgg dara bu weex, dafa bëgg dara bu weex. Ma gis ñu mu laal dara bu weexam, moom ak jëkkëram rek ñoo toog. Khalifa Sall raam fel ñaari kees yi, mu dugg ci pax mi. Khalifa Sall men booba kenn tëjagu ko, bu xaw moon ne sax Khalifa Sall dina am problème. Lii nag ci la dugg bëmax ñaari, mu des benn, kon ñetti mandat la. Man day réew mi neexul ci man, metti na ci man, ndax awma ko ma may juróomi dërëm. Ceeb bi ñu doon joxe gisuma ci dara, gisuma ceeb, gisuma diw, gisuma benn eau de Javel sax, kenn joxuma dara. Waaye dañ koy sant Yàlla, ndax ñu ngi jox ñoo xam ne xëy na man sam bopp dama leen a waroon a jox, war a jox. Su ma amoon li ma am, li ma bëgg, ñooñu ñu jox, man dama leen di jël dolli leen. Sant Yàlla, maanaam am naa yaakaar ci Yàlla ne dina poser troisième candidat. Man nag waxuma ko pour président may ma juróomi dërëm, ndax pale ba bëgguñu ma. Waxuma ko pour président woo ma, déedéet. Li ma gis la rek laa wax. Kenn waxluwu ma it, ndax ñoom sax bëgguñu ma wax.